تبت رب العالمين مع الأمين والأمين وانغاد شكر الأمين بكالكلي وجسدي.
Dama leen bind def leen ngeen di ay giir ak i xeet, def leen ngeen di góor ak i jigéen, waaye ki gën fi man mooy ki gën a ragal Yàlla. Kon ak gënante fa sunu borom, te loola mooy lëwér, mooy ku la ëpp ak ragal Yàlla, ku la ëpp ab yool nag mooy ka la gën a bari jëf ju baax, taqwallahi wa amalu saalih. Ñi nga xam ne sax daf leen a tànnoon ñuy ay yonent, daf leen a gënale. Tilka rusul faddalna baadahum ala baad, minhum man kallama Allah wa rafaa baadahum darajaat. Ñooñu nga xam ne ñooy gën ji mbindeef ci mbindeef yi, ba mu leen tànnee ba noppi daf leen a gënale ñoom seen bopp. Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam mooy sëngam ñëpp. Naka noonu itam barab yi daf leen a gënale. Makkatul mukarrama la fa masjidul haram nekk tax na moo gën. Almadina al munawwara la fa Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam nekk tax na moo gën. Ak fu mel ni masjidul aqsa mul baytul maqdis. Naka noonu itam weer yi na la ko gënalee. Shahru ramadan mooy sangu weer yi, ndax la mu làmboo ci wàcceg alquran, la mu làmboo ci laylatul qadr, weneen weer làmboo woo ko, moo tax moo gën ci weer yi. Ashhurul xurum tege ca, muy ñeenti weer yoo xam ne dañu leen a tànn jox leen worma. Waaye ba yooyu wéyee nag, shahru shaabaan bi nga xam ne ci lañu nekk, Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam moo ci waxal boppam lu bari. Usaamatum nu Zayd daf ko masa laaj ne ko: man de damaa gis li ngay woor ci weeru shaabaan moo gën a bari ci gannaaw bu weeru koor wéyee ci weer yi ci des. Mu ne ko: xanaa xamoo ne shaabaan muy baraxlu, lu bari ci jullit yi dañu koy sàggane ngir lim nekk diggante rajab ak ramadaan. Rajab dafa bokk ci al ashhurul xurum, su dikkee ñépp dañ cey góorgóorlu di ca def lu ñu man ngir sàkku tuyaabo. Waaye dafa mel ni bu jeexee nag dañooy wax ne dañuy nekk di waajal shahru ramadan, nga xam ne kon shaabaan day mel ni dañu koy tëb. Te xanaa xamuñu ne shahru shaabaan ci la sunu borom di yëkkati jëfi jaam yi. Te man li tax ma bëgg di ci war lu bari mooy dama bëgg, Mustafa mooy wax sallallahu alayhi wa sallam, dama bëgg bu ñuy yëkkati samay jëf fekk ma wa ana saim. Loolu moo tax ci shaabaan la ëppoon lu muy woor ci koori gàtt nga. Sayda Aysa radiyallahu taala anha wax na ni Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam dadaa woor bañ defe ne dootu dog, su ko neexee day dog ba bañ defe ne dootu woor. Waaye shahru ramadan képp lañ mas a gis mu di ko màng ci aw weer, woor ko ba mu jeex. Gannaaw bu wéyee nag shahru shaabaan la ëpp ci lu muy woor ci koori gàtt nga. Sayida Aysa radiyallahu taala anha waxaat na ni am na jëmi bés day julli moom Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, julli gu yàgg lool ci guddi, rukkoo ya di yàgg lool, sujjóot ya di yàgg lool, ba mu am ca sujjóot boo xam ne yàgg ga dafa ëpp, ba moom mu defe ne leneen da caa xew, moom Sayida Aysa radiyallahu taala anha. Waaye ba mu settantalee ba nemmeeku xam ne sujjóot be yàgg waaye mu ngi fi, mu daal di soog a am jàmm. Ba Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam sëlmali ne ko: Aysa, lu xew? Mu ne ko: damaa defoon ne ndogal ak sunu borom moo ñëw ci julli gi, ndax xamoo guddi gi mooy guddi gaan? Mu ne ko: déedéet, Yàlla ak ab yonentam ñoo ko xam. Mu ne ko: mooy guddi nisfu Shaabaan. Xanaa xamu ni guddi gi ci la sunu borom di jéggale ñiy jéggalu, ci la sunu borom di yërmande yërëme ñiy sàkku yërmande. Lu nekk mu wax ko ne sunu borom la koy def ci guddi gi, lu dul ñi nga xam ne day waliyaasu bi lay yàq dafa ne ci seeni xol Ñooñu sunu borom daf leen di bàyyee ak seen bopp, feeg loola ma nga ci seen xol. Yàlla nu ci Yàlla musal. Weer wi di woor weer woo xam ne dafa am ñaari xew-xew yu ci xew, muy guddi googu yi nga xam ne mooy xaaj bi, ak toxal gi nga xam ne ci la ñu toxal ci ndigal borom bi tabaaraka wa taala xibla bi, jëlee ko masjidul aqsa delloo ko masjidul haram. Muy ñaari xew-xew yoo xam ne moo tax Shaabaan mel ni nga xam ne ni la mel. Seydina Ali Ibnu Abi Talib radiyallahu taala an wa karrama wajha dafa wax ne Mustafa sallallahu alayhi wa sallam danaa wax ni bu guddi nisfu Shaabaan ñëwee, na ngeen di taxawal guddi gi di ci naafila, bëccëg bi ku ko mën a woor na nga ko woor, ndax borom bi tabaaraka wa taala ci boppam mooy ñëwal boppam ba ci asamaan si nga xam ne moom lañ fareel, muy waxante ak bindeef yi, daal di wax ne ana kan ci yéen mooy jéggalu ma jéggal ko, ana kan ci yéen mooy sàkku wërsëg ma wërsëgal ko, ana kan ci yéen mooy ñaan ma jàmmal ko ma jàmmal ko. Di wax loolu, di wax loolu, di wax loolu ba fajar xotti, mu delluwaat ci gàngu naayam. Kon Shaabaan làmboo na loo xam ne ci ay ngëneel weer wudul moom làmbowu ko. Cheikhuna Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu ci nettali boo xam ne Sëriñ Habibullahi Mbakke radiyallahu taala anhu mi doonoon ilimaan ci dëkk bi moo ko daan nettali. Nee na sëriñ bi bu weeru Shaabaan masaa ñëw ak weeru kori, daana ñaax bindeef yi bu baax a baax ci ñu di ci farlu, rawatina xaaj bu ñaareel bi ci Shaabaan wala xaaj bu njëkk bi ci weeru kori. Lu tax dafa wax ne seytaane ci boppam, iblis ci boppam, laanatullahi alay, bu weeru koor di bëgg a ñëw, xaaj bu mujj bi ci Shaabaan, day wax ne mënumaa ñàkk ab yóbbal, ndax weeru koor bu dikkee la nga xam ne moom lay daj fa nga xam ne fa lañ may teg. Kon balaa Ramadaan ñëw danaa wut ab yóbbal. Moo tax xaaj bu mujj bi ci Shaabaan ku farluwul rek lu bari dana la dal. Naka noonu itam bu ñu demee ba ca weeru kori wa, xaaj bu njëkk ba ci boppam day wax ne mboolem li ma faatoon ci Ramadan danaa ko dabaatal. Moo tax ngay gis ne bés bu ñu ne tey weeru kori feeñ na rek, guddi ga sax lu baree bari day tàmbalee xew ci loo xam ne dëppawutam ak nañu ko taamoo. Kon ñaari waxtu yu mat naa bàyyi xel. Cheikh Habibullahi Mbàkke moom mi radiyallahu taala anhu bokkoon na ci ay meloom, Rajab ak Shaabaan ak Ramadan, ñetti weer yëpp da ko daan woor, te moom royteef la, ndax boroom xam-xam la boo xam ne ilimaan la ci dëkk bi. Bu masaa dem ba wori nag ba tofal juróom benni fan ya nga xam ne mooy kori ga nag, mu soog a noppalu. Kon weer wi li mu làmboo mooy guddi googu gi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ci la ñuy yëkkatee jëfi jaam yi, ba moom ci boppam mu bëgg bu ñuy yëkkati ay jëfam fekk mu woor. Bokk na ci tam li nga xam ne moo ko tax a màgg mooy walbati gi nga xam ne borom bi tabaaraka wa taala digal na Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ak jullit ñi ñu toxal, ñu walbati xibla bi ñu doon jublu muy baytul maqdis, jublu masjidul haram. Loolu ba mu gàddaaye dem Madina Munawwara, moog jullit ñi julli nañ jublu baytul maqdis lu mat 16 weer wala 17 weer. Waaye sunu borom booba nag mi ngi koy def li ci ndigalal borom bi, waaye xelam moom ak xalaatam ak bëgg-bëggam ku ne xam ne ne ma nga jëm ci masjidul haram, ndax la nga xam ne la fa néegu sunu borom ba nekk. Waaye borom bi di ko wax rek naa ko gis naa ni yaa ngi mel ni kuy jëm a sàkku xibla beneen, waaye danaa la ko defal. Qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka satra al masjid al haram wa haysu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatra. Nga xam ne ba muy jublu fee ci ndigal itam xel maa nga fee, ndax masjidul haram la fa nekk foofa rekk la nekk. Maam sunu Ibrahima ak Ismaayil doomam ñoo ko liggéey, la fa nekk ñoo ko fa def, borom ba def fa lum deful feneen. Kon bañ ko joxee ndigal muy jublu baytul maqdis itam, Xol baa nga foofee, cofeel gaa nga foofee. Waaye ba sunu borom ñëwee ak ndigalam, nga xam ne ci biir julli la ko fekk, ñaari ràkk yu njëkk yi ña nga jublu baytul maqdis, waaye ñaari ràkk yi ñaari yi dañoo dal di walbatiku jublu masjid al haram. Waaye borom bi tabaraka wa taala def foofu loo xam ne lu doy waar la, ndax xam na ne loolu bu ko santaanee, bu ñu ko defee, yéefar yi nga xam ne ñoom ba muy jublu masjidul aqsa dafa mel ni dañ caa bég, su walbati ko dana am lu ñu wax. Waaye borom bi wax ko bañ koy laata ka wax: sa yaqulu sufahaau min annaas ma wallahum an qiblatihim allati kaanu alayha. Waaye ñoom xamu ne qulillahu almasriq wal maghrib yahdi man yasaau ila siratin mustaqim. Yàlla ci boppam moom moom masjidul aqsa, moom moom masjidul haram. Su leen waxoon beneen xibl, beneen jubluwaay bu dul boobu itam, Mustafa ak ñamu àndal sallallahu alayhi wa sallam dañu fay jublu, ndax mbir mi du masjidul haram, du masjidul aqsa, du feneen, mooy topp ndigal, topp ndigal borom bi nga xam ne moo gën a xam. Wa ma ja'alna alqiblata allati kunta alayha illa li na'lama man yattabi'u rasul mimman yanqalib ala aqibay. Loolu rekk la ci jublu. Sunu borom dafa bëgg a seet ñan ñooy wéy ci ndigalam, bu ne def leen ñu def, bu ne baleen ñu ba. Waaye jublu masjidul aqsa gi amul lu mu koy yokk, jublu masjidul haram gi amul lu mu koy wàññi wala lu mu koy yokk. Waaye nag gannaaw moom mooy buur, moo bind, di war a joxe ndigal ñu di ko def, mu war a tere mbir ñu di ko bàyyi, day seet képp ba xam ñi nga xam ne nangul nañu ko di topp ndigalam, ña nga xam ne nanguluñu ko di bañ a topp ndigalam. Waaye li war jaam bi moom, bu fekkee ci diine lislaam la nekk, mu fexe ba ab yëngoom bépp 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 dara du ci génn lislaam, ni ko Seexuna Ahmadul Xadim radiallahu taala anhu waxee ni: wa kun uxaya daabital xawaasi fi kulli waqtin xaafisal anfaasi, li anna kulla rajulin, li anna kulla nafasin min rajuli jawharatun nafisatun lam tanjali, yumkinu an yastariya alkanza biha laa yatanaaha xayruhu fantabiha. Tekke ne ixlaawu abdin nafasan min taa yujibu xasratan lahu fi saa, amma ida axlaytaha fi lmaasiya fa daaka xusraanu mubinun fadre. Yàlla na ci Yàlla musal. Sëriñ bi dafa wax ne ki nga xam ne mu kàllaf la di ab jullit, ànd akum xel, xawaas yi nga xam ne mooy yëgukaay, fa ngay déggee, fa ngay gisee, fa ngay yëgee, lams ak zawq ak cham ak basar ak sam, mooy yëgukaay yi. Yëgukaay yooyu yëpp jullit bi dafa war, gannaaw ànd naa kam xelam, mu di leen contrôler ba dara bañ caa facc ci loo xam ne waxuma lu naqar Yàlla la, waaye mu facc ci loo xam ne du topp Yàlla. Ndax nee na nooy gu nekk génn ci ab jaam, ndam lu rëy a rëy rëy mën na ko caa amee te yëgu ko. Ndax noxo no nooy gi lu mu gàtt gàtt gàtt, mën nga caa wax subhanallah wala astaghfirullah wala laa ilaha illallah, te boo ko waxee ci pësteef la la ca sunu borom di fayee, kenn xamul na mu toll. Mu wax na ne kon jaam bi génne ak noo goo xam ne gii daf ko génne ci lul topp Yàlla, nee na loolu pertement la ci moom, na ko wattandiku. Mu génne ko nag ci loo xam ne ak mooy Yàlla la, wal yaasu billaay, loolu mooy catastrophe. Yàlla na ci Yàlla musal. Nañuy contrôler sunu bopp te xam ne diine ji nga xam ne ci la nekk muy diine islam du bàyyi kenn nga am jàmm. Day dem ba booy tëddi nelaw sax ci sab laal, mu wax la na nga war a tëddee. Sooy dugg sax ci barab booy suturloo, mu wax la na nga war a duggee. Tànk boo war a njëkk a dugal, tànk boo war a njëkk a génne. Du diine joo xam ne munaasaba rek mooy ñëw nga def la nga war a def, bu jeexee mu jeex. Moom ba nga juddoo bay mu kàllaf la tàmbalee jëflanteeg yow, fam lay bàyyee mooy keroog bu ñu la defaree ba noppi jébbal sunu borom. Kon diggante boobu mën nay bàyyi xel, ndax benn minute bu nekk rek la nga ca war a def, boo ko ci defut, boo amul tawfiix te tuuboo ko bu baax a baax, sunu borom dala koy gàll. Su fekkee loo def le te mu sell nag, lu mu tuutut bu la ko fayee sa xol dana sedd. Su fekkee seytaane moo la man, wala bànneex, wala àdduna, wala bakkan, nga dellu ci sa nit, dellu ci sa ak njulit, tuub ko tuub gu sell, sunu borom jéggal la rëcc rëcc ya, mën na koo walbati ba lam di bindoon bàkkaar sax mu def ko ab yool. Kon borom bi neex naa jubóol ci anam googu.
Waaye naqari naa jubool nag, ndax mu ne su koo nax, mu ne su koo jàmmal, mu ne su koo nax, mu ne su koo jàmmal. Waaye nañ xam ne daal mi ngi fuglante ak nun. Kenn ku nekk boo xëyee sëpp sëb jë ba ngay tëdd, lépp loo fi def boole na la ak ñaar ñoo xam ne ña ngi koy bind. Bu dee lu baax te sell, mu dencal la ko. Bu dee loo xam ne sellul nag mbaa baaxul, mu sànni ko, ndax ba mu amul fu mu denc lu bon. Kon nañu góorgóorlu bu baax a baax te xam ne buur la ñuy jëflanteet. Kuy jëflanteeg buur nag, da ngay xam li nga doon, xam nga ne baadolo nga. Yal na nu Yàlla suturaal te dimbale nu boppam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الله رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملأ المكمل عن روحنا والجسد. الله رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملأ المكمل عن روحنا والجسد. فتآفات أن لم يرى قط وأول لن يرى لمن آيات سيارة إلى النهدي مبوسر. قد قاد خير المرسلين لي بخير المرسلين وبشهاب الأكمل خدمة خير البشر. ديني يا حب الله ما بلا شيء دخما لي وللمنى جما بلا أذى أو كدر. نفى لخير الله وما يود للتلال من للجنان بالحلال قد خادني بالقدر. سبب بقاء كوني يا خديم خنوني يا بمن عاد مسوني يا به أني مقدري. رد ساقا أول هيوب باخ يهل الخيوب لخير ذات والجيوب سنت حني تكدور. هذا ما ربي بنا للرواني مربونا ومن زاد قربانا قرباريلا وكريما أطلب منه شكره ولي خاد شكره ولي سوى يا مكره ساخ وسنهرا. لله حمد بشكر وإنه العاجز كور وسناني أني ناكر وجالبات نقام. لو سرفت أموري وإنه دواء سقم إلى سوى يدراء كل أسن فاندراء وبيوري من خهراء خير سواء لقم أدل شيخ سيارة أمري لن وخيارا من قلبه تهيارا في لا مبخب ساري فزت بسار في الأسنات سيدة لمحسنات مريم فخت مخينات إلا الذي لم يدرك كن فيكون لك خات خير رسول الانتقاد وبك سنتقاد ولم يكن بمدرك لم يخفى عند المؤمنين كونك بالمحسنين يوم خير محسنين مهزومة من سارك